Mbokk yi, gannaaw jéego yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci at mi ñu génn, yemook yóbbu askan wi ñu dem amal seen umra ak ziar, seen agence de voyage bi ngeen taamu di Safir Service delsiwaat na di beesal kóllëreem ak yéen ci dem amal umra ak ziar fële ca Medinatul Munawara. Li ni mel ñu tëgg ko ci ay départ yi nga xam ne jàpp nañ ko ci weer wu nekk. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge ak ay guides religieux yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll gi ni mel, ay guides yu professionnel. Yemut foofu, ndax dina leen jàppal tamit ay logement di ay dëkkuwaay yi nga xam ne yu bakkane la fële ca Médine ak ca Makka. Ngir ay xibaar yu gën a yaatu, mën nga leen a jege fële ca Kër Massar, unité 4, villa numéro 912, Dendek plateau médical Serigne Saliou, wala nga jokkoo ak ñoom ci 77 116 78 78. Mën nga jokkoo ak ñoom tamit ba léegi ci 78 186 71 71. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge tamit ci li nga xam ne dafa jëm ci jënd billet d'avion ba ci calcul ci li nga xam ne dafa jëm ci héritage ca nam dëppook ak l'islam. Safir Service yéen la fi nekkal. Jafe-jafe ci dem amal umra ak ziar jeex na tàkk ak kër gi di Safir Service.
Home Choice Sénégal mooy këru ouvrier yi, mooy këru professionnel yi. Képp koo xam ni da nga di professionnel di liggéey wala ngay ouvrier, da ngay soxla outillage. Ñun ñooy numéro 1 ci wàllu outillage fii nga xam ni moom moo di ci réew mi ak fépp foo dem ci àdduna bi. La marque Total est de renommée internationale. Lan nga bëgg? Groupe électrogène, aspirateur, pompe émergée, motopompe, meuleuse, perceuse, visseuse wala lan? Total, suñu adresse mi ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, téléphone 33 821 45 45. Suñuy partenaire ña nga ca Mbour, Tivaouane, Pikine Tali bu mag, Touba, Kaolack, mais aussi à Saint-Louis. La marque Total, foo dem ci àdduna bi fekk ko fa ndax qualité.
Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Woy leen di yónnee seen ay laaj si 78 179 27 59, 78 179 27 59, fii si rajo Leeral FM 104.6.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عزمات يميني لو عندي عمر يكفيني لنشرت تعالي.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ni yéen a ngi ni topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo, xafidahu llahu wa raa. Tey àllarba 12 ci weeru rajab 1445, tolloog 24 ci weeru janvier 2024, fii ci Leeral FM 104.6. Waaye ngeen ñuy topp encore ca Salaam ba ca Mbàkke ak ca Keppaar ga ca Kawlax ak ca Leeral ba ca Ziguinchor ak Leeral ba ca Podor, ci dégg diine ak xam sa diine, xam lu sa diine, ci groupe Fatawa soppe docteur Mouhammad Ahmed Lo ak yeneen téeméeri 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 groupe yi nga xam ni yéen a ngi luy topp, moo xam ñi nekk ci Sénégal ak biir Afrique, moo xam ñi nekk ci Europe, moo xam ñi nekk ci Amérique, moo xam ñi nekk ci Asie, moo xam ñi nekk ci réew ya ca Australie. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Cheikhana, ñu jox la nga ibbee, ñu doogay jukki ci lenn li fi rot ci laaj.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci jotaay benn bokk mi, jotaayu Alfatawa, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu ndaw tawfiq ak ndimbal ak yërmande. Cheikh Abdallah, bismillah.
Baarakallahu fiikum, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Ibrahima Kebe, di woote Dakar. Nee na moom day faral di noddu.
Buy tàmbali nag allahu akbar bi ñeenti yoon la koy wax, waaye nee na bis imam bi ni ko allahu akbar bi ngay wax doo ko wax ñeenti yoon, ñaari yoon nga koy wax bala ngay tudd ñaari baatu seede yi. Mu ni lan la ci sharia jàngale, ndax loolu dagan na wala daganul wax ko ñeenti yoon?
Alhamdulillah, xëy na imaam ja ak yërëm rek moo yaatuwut, waaye yaar yëpp a sax. Ñeenti takbir yi sax na, ñaar yi itam sax na, leen lu ci nekk mi ngi ci xadis yu wér yi. Wallahu taala alam.
Baarakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii dafay laaj mu ni ndax dagan na ci góor muy afrowa karawam di ci def lu koy liisal ak yu demee noonu?
Alhamdulillah, lay cosaan day ci nooyal kawar, muy góor muy jigéen, lu dagan la. Waaye nag su fekkee ne nooyal googi ci góor dafay dem ba nuroo nag ak jigéen, mel ni kawarug jigéen, su boobaa ku koy tere ci borom xam-xam yi lu mel noonu mooy tax ñu di ko tere, jàpp ne nuru nuru lu jigéen da cay daal di dugg si. Waaye bu fekkee nooyal kawar rek la, moo xam luñ cey diw la, moo xam xeetu jartu la wu ñuy jëfandikoo, lu mel noonu desu ko tere. Wallahu taala alam.
Baarakallahu fiikum cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, soxna si nee na dafa am koo xam ni mooy caissière bërëb bi muy liggéeyee. Nee na nag waxtu 1 heure ba 2 heures jëm 2 heures et demi ba 3 heures mooy waxtu wi client yi di ñëw. Te nee na ki nga xam ne nag mooy caissière bi nga xam ne mooy encaissé xaalis bi, moom danaan day julli ji waxtu woowu. Dolli na ci sax ci laaj mu ni caissière bi ab sunnit la, bu julli jotee danaan day julli ji, te waxtu woowu mooy waxtu liggéey bi, ñooñu bu ñu añul heure boobu dañuy tardé. Mu ni kon ñoom ñaar ñu amoon ci coow, mu ni ko tisbaar bi yaatu na, da ngay bàyyi ba clients yi wàññeeku ba ak 14 heures et demi maximum 15 heures nga doogay julli. Kële tamit ni ko déedéet, ci waxtu yi lay jullee. Ñoom ñaar ñu nekk daaloon ci coow. Ñu ni ba yenn orientation nga leen di jox?
Alhamdulillah, ab liggéey day warta tax ñuy yeexe farate sunu borom tabaraka wa taala. Seen coow loolu nag li ko indi lépp mooy ñàkk a def lu leer ca ba ñuy tàmbali liggéey ba. La jaadu mooy seen contrat ñi bind ci seeni condition. Kii liggéey mu ne ko man kat am na waxtu woo xam ne bu jotee faw dana arrêté julli, donte 10 minute la wala 15 minute, dellusiwaat ci liggéey bi. Ak julli du tardeel ab liggéey. Su fekkee d'accord na ci loolu mu signé contrat ba, su ci d'accordut mu bàyyi booba liggéey dem seeti beneen, ndax liggéey buy tey julli moom baaxut ala kulli xaal. Wallahu taala alam.
Waffaqakumullah, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii li muy laaj mu ni ndax dina dagan ci biir këram ak njabootam te mbooloo lan, bu julli jotee ñu noddu mu jiite leen, ndax loolu mën na nekk, ndax daraa ngi ci wala déet?
Alhamdulillah, bu fekkee ne julli daa jot ñu nodd day mu nekk faakum njabootam, la jaadu mooy ñi ci julli nekk farata ci ñoom mu soññi leen te ànd ak ñoom ñu dem julli ji ci jàkka ja. Su fekkee ñoom ñëpp nag julli du ca farat, julli mbooloo du ca farata ci kenn, wala julli nekkagul farata ci kenn ci ñoom, moom mu dem julli ji te bàyyi leen ñu julli seenug julli, su dikkee fekk leen fa. Loolu yi de mooy li jaadu. Naam.
Waffaqakumullah, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na ndeysaan 3 at a ngi nii mi ngi am feebaru hémorroïde, sonal na ko lool, bu demee toilette sax day saigné, saa bay manqué deret, faj na ba sonn. Nee na nag ay mbokkam sonal nan ko ci yóbbu ko ci njabarkat yi, mu lànk bañ, ndax njabarkat yi naan ko da nga wut ginaar ak nangam ak nangam nangam. Ci mujj gi nag dañ ko wax ne ko léegi ñu dem ci benn sëriñu daara, kooku moom deful njabar. Ba mu demee nag jox na ko ay reen ak ay xob ak yu demee noonu, ni ko da nga koy baxal yi da nga ciy toog 15 minutes ak yu demee noonu. Mu ni ndax lu demee noonu dina dagan mu jëfandikoo ko wala déet?
Alhamdulilah, paj moo xam ne daa aju ci ay reen day wala am xas wala yu niroog yooyu mu wax, Loolu moom su fekkee moom seetluwu ca lenn luy nuru xeetu xarga foofu wala mu wóoloo di ko jëmm ji ko ko jox, loolu moom xeetu médicament la rek, moo garab yi docteur yi di joxe ñooyam. Su fekkee gis na ca njariñ na ca continuer, wàññiwul dara insha Allah. Naam.
Jërëjëf cheikhana, barakallahu fiikum. Cheikh bi, kii mu ni koo xam ne natt da koo dal, nee na dafa war a muñ xam ne Yàllaa ko ko teg, wala dafa war a ñaan Yàlla mu teggil ko ko? Mu ni ñaar yooyu lu ci gën?
Alhamdulillah, ku balaa wàcc ci sa kaw wala nga ragal mu wàcc ci sa kaw, da ngay ñaan Yàlla mu musal la ci balaa. Bu fekkee tegoon na la ko mu teggi ko. Mu kay loolu dàkkoonte wut ak wàkkiirlu ci sunu borom tabaraka wa taala ci xadisu Abi Hurayra bi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko génne. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: taawadu billahi min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suui alqadaa wa shamatati al a'daa. Muslu leen ci Yàlla ci lori balaa wala diisaayu balaa wala ak texeedi wala ab dogal bu naqari wala noon yoo xam ne seen xol day sedd ci yow. Muslul ci Yàlla yooyu yépp. Kon balaa dañ cay muslu, sunu borom tabaraka wa taala musal la ca. Bu dalee ci sa kaw da ngay ñaan sa borom tabaraka wa taala mu teggil la ko. Wallahu taala alam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na ndax li ñuy wax jaam ak doon ko jàng ci téere fiq yi dafa am ba léegi wala? Ndax nee na dafa gis ci seen dëkk yi ñoo xam ni dañ leen jàpp ne ñi ay jaam lan, duñ takk ci ñoom, duñ leen may yu bari daal, maam dañ ciy jëflante ak ñoom comme ni ñuy jëflante ak jaam bu njëkk. Mu ne ndax loolu lu am la wala ak noggatu la rek?
Alhamdulillah, li ñuy tudde tabaqiya di ci biir société yi, muy jàpp ne dafa am ñoo xam ne ay noobal lañ ak ñeneen ñoo xam ne ñoo gën a suufe. Loolu moom dafa mel ne dafa dëppoo ak dundu doomu aadama, ndax société yëpp a ko am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne bokk na ci xeet yi jikkoy ceddo yi dul jóge ci xeet yi mooy yëkkati saw askan ak xeeb askanu jàmbur. Kon loolu ci lii di, waaye bu fekkee njaam yi ñu xam la nag, nekkul nag ak njaam goo xam ne gu sharia xam la, aada dong moo ko fi teg ak xeetu loo xam ne ci tooñ la tege woon commencé ca, waaye nekkut loo xam ne lu sharia xam la, nekkut loo xam ne lu wér la luy war a tee ma ne sa takk jabar waaye su mën a tee def nangam def nangam. Waaye nag su fekkee ne ñoom noonu lañ ko gëmee ba di ko tëri, kenn mu leen caa forcé. Noonu la mbir mi demee. Wallahu taala alam.
Waffaqakum Allah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndax yonent bi da ko sunnaal bu ñu ñaanee pare ñu koy wax? Ndax dafa gis ñu bari bu ñuy ñaan ca jeexantal ba ñu koy def.
Alhamdulillah, loolu day boroom xam-xam yi rek ñoo koy faral di def, di ko tëjee seeni ñaan wala ñu koy tëjee sax ñaan nañu leen ci seeni téere, waaye gisuma nag foo xam ne fuñ ko jàngalee la. Daa doon daal ay kàddu yoo xam ne màggal sunu borom tabaraka wa taala ngi ci, waaye julli ci yonentam yi itam mi ngi ci biir. Te wax say kàddu ba noppi daaneele ko julli ci yonent bi wala ci yonent yi, loola moom shariatul islam saxal na ko, ndax ci baat boobu lay doon wala beneen bu mu ca doon rek, bu mu mën a doon baax na. Moo tax daal mbir la moo xam ne noo doonut loo xam ne lu diis la, doonte nag saxoo ko faaw faaw nag lu mën a ñàkk la, maanaam mënees na koy def rek léeg-léeg, léeg-léeg nga wax leneen, léeg-léeg nga daaneele leneen. Naam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na dafa gis réglam ba mu set, ba mu dagg, mu sangu, tàmbali di julli di woor. Benn fan, ñaari fan ginnaaw gi mu gis lu génn ci moom, mu xool muy deret, mais nee na mu continuer kooram ak jullem, parce que nee na lii moom mënta nekk règle. Nee na bi mu continuer après affaire bi ci beneen bis bi ñëwaatul. Mu ni nu muy def, ndax bis boobu da koy fay wala déet?
Alhamdulillah, li mu gisaat day muy deret jooji nga xam ne daa baamu delsiwaat, su fekkee xool na ko mu wóor ko ne lii moom dereti mbërëg la, noonee mu def noonu la, mooy bañ a julli.
Su setee rek mu delluwaat ci ak julleem, su dellusiwaatee mu arrêté waat ba kero muy mat 15 fan, maanaam diggante fam njëkk a feeñe ba mu mat 15 fan. Su ko xasee mat, mu xam ne lii di génn nekkatul dereti reegal waaye dereti feebar la. Su ko defee day julli di woor te dem faju ji. Naam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakumullah. Cheikh bi, kii nee na sëriñu daara la, waaye nee na li ñu tëral ci seen daara mooy dong buñ fa indil dara ak lu mënti doon, moog ñépp koy bokk. Mu ni ndax loolu tëralin bu baax la wala sharia jam na ko?
Alhamdulillah, dongo buñ fa indi lañ ko jox ñépp koy bokk. Su fekkee ne day mbir la moo xam ne dañ koo waxtaane ak waajur yi ndaw ñooñu di jàng, muy parents d'élèves yi, ñu waxtaane ko ba juboo ci ñoom ñëpp, ñu ne lépp luñ indi mën nañ leen ko boole ñoom ñëpp, su boobaa loola dara du ca nekk. Waaye nag du jaadu sëriñu daara ba rek dogal ko noonu moom te fekk waxtaanu ca ak ñoom, ndax ka jóge fële kat indil doomam loo xam ne moom la ko fas yéene jox, loola bala nga caa jox keneen war naa fekk waajuram woow yi ko indi d'accord ca loola. Te it yu mel noonu day doon loo xam ne lu mënee sa bokk lay doon, lu mel ne ab xaalis wala loo xam ne lu ñuy lekk la. Waaye lu mel ne ay yére ci dàll ak yu nuroog yooyu moom kenn ku nekk xam na ne mënee su ko séddale, du jaadu it ñu koy séddale ñeneen. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii mu ni dafa fase woon soxnaam, ne ko fase naa la, soxna si dellu seen kër, mais avant yidde bi di jeex dem na pour jëli ko, annoncé na ko tamit, yëgle na ko ni moom day jëlaat soxnaam, mais soxna si moo nangoogul woon, nekk ci sikk sàkk. Bu ñu nekkee noonu ba yidde ji jeex, waa ji da ko war a takkaat wala dañuy jàpp ne rek ba mu annoncé ni day jëliwaat soxnaam loolu mooy wéy?
Alhamdulillah, ki fase jabaram day te pase mi matagul ñetteelu pase, sharia may na ko mu dellu gannaaw ci pase mi. Loolu la ñuy tudde rajaa, ñu koy wax fayli. Su ko neexee mën na koo yëgal ne ko li ma waxoon kat man dellu naa ci gannaaw, wala mu yëgal koy bokkam wala ku mu ko mën a yëgal. Su ko xasee wax jeex na, loolu duñ ca charte mukk ndax soxna sa d'accord na ca wala d'accordu ca. Su ci d'accordu ci, su ne ko dellu naa gannaaw ca passé moom jabara fa daal di nekk. Li fekk fasewaatu ko rek jabaram lay daal di doon, tey du aaji ñu koy takkaat. Su fekkoon ne nag delluwu ca gannaaw ba idda ja jeex, su boobaa su ca bëggee jotaat faaw mu ñaanaat ko. Su neexee ndaw si mu d'accord, su ko naqaree mu bañ a d'accord. Waaye ginnaaw idda ja jeexagul dellu na gannaaw, kooko soxnaam la. Naam.
Waffaqakum allah, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na dafay liggéey ci moto trois roues yooyu, moto yi transporté. Nee na nag yeesa am lu ko gaar, mooy ku yore ay mbaam xuuxam bëgg mu yebal ko ko, yóbbul ko ko faneen. Nee na ndax dina dagan mu yeb mbaam xuux yooyu wala du dagan ci moom en tant que jullit di ko yóbbu faneen?
Alhamdulillah, li ñu xam ci mbaam xuux day mooy dañoo xaraamal ku ko lekk. Yeneen yi ci des nag gisuñu lu koy xaraamal. Te xaraamal lekk dara rek dalu di firi ne kenn sañu koo déplacé jële ko feneen. Mbaam sëf yi sañ nga ko sëfal nit yóbbu ko fu mu ko bëgg a yóbbu fu ne. Ay xaj mën nga koo jëlal nit yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu. Kon nag àtte ba rek benn la, lu Yàlla xaraamal ñu lekk ko la, waaye xaraamalul yee ca des. Su fekkoon ne sàngara la moom dañuy wax ne mënee su ko def ne naan nga dafa xaraam, defar ga daa xaraam, defar lu ga daa xaraam, yanu ko di ko yut nit daa xaraam, ñi yanu ko di la ko yut daa xaraam. Kon sàngara lépp ma xaraam, waaye yii nag lañ ci jot a xam mooy rek lekk ko moo xaraam. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran, barakallahu fikum. Cheikh bi ton ci leer na naññ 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 nañ. Yal na Yàlla barkel xam-xam bi, yal na la Yàlla sàmm, sàmm diine ji, sàmm ñooñ diine ji, sàmm suñuy woroomi xam-xam.
Defal ñu tawfiq, defal leen ko, defal ko ñi koy déglu ñépp ak di ko topp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon mbokk auditeurs yi, fii la ñuy taxawandi ba beneen ay bés. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, gannaaw jéego yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci at mi ñu génn, yemook yóbbu askan wi ñu dem amal seen umra ak ziar, seen agence de voyage bi ngeen taamu di Safir Service delsiwaat na di beesal kóllëreem ak yéen ci dem amal umra ak ziar fële ca Medinatul Munawara. Li ni mel ñu tëgg ko ci ay départ yi nga xam ne jàpp nañ ko ci weer wu nekk. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge ak ay guides religieux yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll gi ni mel, ay guides yu professionnel. Yemut foofu, ndax dina leen jàppal tamit ay logement, di ay dëkkuwaay yi nga xam ne yu bakkane la fële ca Médine ak ca Makka. Ngir ay xibaar yu gën a yaatu, mën nga leen a jege fële ca Kër Massar, unité 4, villa numéro 912, dendeek plateau médical Serigne Saliou, wala nga jokkoo ak ñoom ci 77 116 78 78. Mën nga jokkoo ak ñoom tamit ba léegi ci 78 186 71 71. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge tamit ci li nga xam ne dafa jëm ci jënd billet d'avion, ba ci calcul ci li nga xam ne dafa jëm ci héritage ca nam dëppook ak l'islam. Safir Service yéen la fi nekkal. Jafe-jafe ci dem amal umra ak ziar jeex na tàkk ak kër gi di Safir Service.
Home Choice Sénégal mooy këru ouvrier yi, mooy këru professionnel yi. Képp koo xam ni da nga di professionnel di liggéey wala ngay ouvrier, da ngay soxla outillage. Ñun ñooy numéro 1 ci wàllu outillage fii nga xam ni moom moo di ci réew mi ak fépp foo dem ci àdduna bi. La marque Total est de renommée internationale. Lan nga bëgg? Groupe électrogène, aspirateur, pompe émergée, motopompe, meuleuse, perceuse, visseuse wala lan? Total, suñu adresse mi ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, téléphone 33 821 45 45. Suñuy partenaire ña nga ci Mbour, Tivaouane, Pikine, Tali bu Mag, Touba, Kaolack, mais aussi à Saint-Louis. La marque Total, foo dem ci àdduna bi fekk ko fa ndax qualité.
لو عندي عمر
Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Woy leen di yónnee seen ay laaj si 78 179 27 59, 78 179 27 59, fii si rajo Leeral FM 104.6.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عزمات يميني، لو عندي عمر يكفيني لنشرت تعالى.